Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi. Ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daaxu ko. 14 raisons yi, fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nee naa la chambre une ba fi mu yem diwaan Cap Manuel, chambre 15, boo yi fa nekk yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jox seen. Nee naa la 14 raisons yi, fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu leen ñaanal suñu borom suturaal leen, kattanal leen bañ dellu si waat suñu, ndax ñoom su ñun lañ bokk, ñun su ñoom lañ bokk. Ñun suñu jàmbaarte bàyyi wuñ fa, ñoom seen ñàkk jom yóbbu leen fa. Kon yàlla suñu borom suturaal leen bañ dellu si waat balaa koor gee jeex. Grâce yàlla na leen bàyyi xaaj bi yëpp, kon mënu bàyyi ñëpp, yàlla na leen bàyyi ñu si ëpp. Waaw, di wax état bi tamit correctionnel yi nañ leen gersu quoi, correctionnel nañ leen gersu bu baax a baax a baax. Métti na si biir trop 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 sax. Ñu ñëw nag tey Grand Yoff, seet si fi xale ndaanaan champion. Tur bi nag dina jaaxal ñu bari, loolu yëpp dinañ ci waxtaan, mais jeune homme, siyaar naa.
Sant naa la bu baax, di la fay. Waaw, di la nuyu yow tamit gaan bilaa walaay jàmbaar nga ko. Waaw, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, nuyu Grand Yoff, xar yàlla. Waaw, but ba but, cat ba cat. Waaw, di leen nuyu bu baax gaan, di nuyu waa Tivaouane. Waaw, surtout Taïba Ndiaye, Kër Male, Kër Ndioba, Ba Diop, Taïba Sanc, Mbindam, ñëpp di leen nuyu. Thiès, Jaxaaw, waaw, mafia si Ibra Gardion bi ñëpp gaan di leen nuyu. Waa Kër Massar dañ may bëgg bu baax, wana Serigne Bamba, ku si mel ne ay bébé G. Waaw, noonu la demee, mafia bu dëgër bi nekk foofu yëpp, combat bi seen combat la, mooy loolu, kenn du la wax.
Mais avant tout, Laba, lan mooy Laba?
Laba mooy bala bi rek. Wën na Serigne Bamba.
Laba lañ bëgg a xam, lan mooy Laba lañ lay laaj.
Laba nante yi nga koy laaj.
Waaw, moo tax ma laaj la ko.
Waaw, nante yi quoi.
Ñuy seetaan bëgg nañ xam lan moo indi tur Laba ak tamit lan mooy Laba.
Waaw, Laba nante yi ñoo ma ko jox rek, nante yi nekk biir Grand Yoff ñoo ma ko jox rek. Wën na Serigne Bamba Mbacke, noonu la demee nag. Ku xam Laba xam ni waa mooy gon, ku xam Laba mooy gon. Est-ce que yaa ngi dégg? Laba mooy gon, te doo xoolee Laba bu baax mooy bala bu ñu dëpp tur bi. Ragaluma fu ma jëm quoi.
Laba yi dañoo bari sa bokkuñ.
Laba yi dañoo bari sa bokkuñu, mais Laba bu nekk ak foo ko jëlee rek baax na.
Waaw, moo tax ma ne Laba yi dañoo bari sa bokkuñu. Yow ban nga si?
Laba bu nante bi, bu tax ñu naan Laba dëgg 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 dëgg, bu tax ñu naan Laba dëgg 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 mooy gon firi sa gon rëkk sa noon. Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee nag. Yow xam nga lépp ay jàmbaar.
Mais Laba si làmb, lan moo la dugal si làmb?
Waaw, doon xale bu ndaw rek, nekkoon Tiwaawan di bëri, ana ñoom Turbo, ay ñoom Mbul Tiwar bu Tiwaawan ba muy daan fii nii, sama grand frère maa toog ci mukaay di ànd ak ñoom Mbul mbapat war na sëri Mbul bu Tiwaawan. Billaay wallaay wa taalaay, Turbo mi bëre laay gota ba laay laay gota bu Thiès ba laay gota. Waaw, yow am na loo xam ne sax ay mbir, man dama tarbiwu làmb, barki Serigne Bamba. Waaw, yow man dama tarbiwu làmb laa la wax. Ñooñu ba may nekk Fa la Aliou Mbaye Nder dëkk, voilà, kenn du la wax.
Aliou Mbaye Nder dëkk.
Boo ñaa sax doo ko laajee Tiwaawan mu wax la waaw mooy loolu.
Ak ku ñu daan wax booy jiloor.
Noonu la demee nag, war na Serigne Bamba, ay ndeer, ay usine doole, ñoom ñëpp war na Serigne Bamba Mbacke. École 6 laa jàngee bëre. Dama doon wàcc daara 17 heures dem foofu, ñëw fekk leen ñuy contact, ma takk sama ngemu contact. Dama doon daw jàng di ñëw foofu di contact di bëre. Amaana Dakar day changé nit quoi, ma ñëw ba xam ne li sama cër si li ma nekkoon, xam nga. Après ma ne damay dugg si làmb ji wane sama bopp, ndax xam naa ñi fi nekk maa leen gën a dëgër fit, maa leen ëpp doole, maa leen dàq bëre. Xale bu ndaw laa te ay jàmbaar ñoo nekk sama ginnaaw. Man du ma tapet de, ndongo daara laa.
Non, bu dee ñi nga wax nii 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 si ñooñu nga doon topp, ndeer tir boobu Tiwaawan, diggante Kër Mousse, Kër Ndiob, côté googu, non, boo bëreewut da ngay tooñ. Boo jàngul alxuraan da ngay tooñ.
Billaay walaay taalaay, daara Iran lañ nekkoon, Iran ndaw moo ñu jàngal bañ toll nii. Dañoo tarbiwul làmb quoi, tarbiwul daara. Suñu grand daara yëpp dañ doon bëre, ñëpp dañ doon bëre. Billaay walaay wa taalaay, man lépp si làmb man dama doon waaye dañ doon julli sax laa la wax, may gaari ñaan yàlla, ku nekk di ñaan sa soxla, ma ñaan yàlla doon champion. Barki Seydina Mohamed.
Ñaan champion si lépp la nag, si lépp.
Si mbër làmb, barki Alxuraan karim, ma ba duggaatee si làmb ji nii, wóor na Seydina Mohamed, sama xel dafa dem si ñaan boobu. Boo yëpp laay mettre ay respect, ñoom ñëpp seen bopp bi laay dagg. Ku ma si ne indi li ma yor doom, indi li nga yor doo ma ko joxu, sa en bi laay dagg. Billaay walaay wa taala, wala ma cof la cof yi métti. Booy maa leen gën a ñeme lu métti fuuf. Wóor na Serigne Bamba Mbacke di ko wax nag, booy boobu ba léegi yaa ñuy wax, yaa ñuy wax boobu ba léegi, yow say mbokk, barki Alxuraani Karim dinaa la dóor nga daanu.
Loolu ngay bañ a dégg. Dinaa la dóor nga daanu. War na Seydina Muhammad, sa cër yëpp laay damm.
Foofu dañ fa ñëw. Dañoo xool ne jour bi ngeen njëkkee ñëw arène nationale di gisante, mu ne la dama lay linjaa ba jël yi nekk sa poos, nga ne ko baal ba combat bi taxaw. Fan nga wékkoon loolu?
Moom munu ma linjaa bak Serigne Bamba. Man ñoom seen waaye yow man ñoom dama leen yàgg tëbali. Ñooñu dama leen yàgg tëbali. Ku ko weddi na laaj Ada Fass. Ada Fass junior bu ndaw laaj ko. Moom ak Poutine ba ñu àndee dama leen tëbali esat barki Arxu Aani Karim buum bi jàpp ma. Ne ma yow yaa ngi saaga ñii ñii fay wuñu, damal damal génnal fii. Wóor na Seydina Muhammad, teg ma soog ma génn si biir tali bi, si kaw tali bi leen xaar gi nangu ñoo génn. Billaay wallaay wa taalaay, man ragaluma fu ma jëm. Ba combat bi taxawee tag si la fils de Leuz doon bëre, yow yaa ñëwoon jël si plaignant, maa ñëw jour boobu noonu la ba plaignant ba saa yi yàlla am fekkee mu ñu daan ko ba ñu génnee si porte bi lañ daje. Billaay wallaay wa taalaay, moom Ada Fass kenn du la wax kuy labaa booy dañ ma yàgg sóoraale ñoom ñëpp.
Combat bi nga bëggoon ko, yàggoon ko bëgg, yi ñaar ñëpp bëgg ko. Combat bi taxaw na fi ñu toll nii, le 12 ñëw na egg na, loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Sa digganteeg Bébé Talfa, ana lan moo la si dugal?
Waaw, booy bi dama xam ne instant moo si yoon, champion la quoi, mbër la. Te xam nga rek maanaam ñaari jàmbaar foog ñu jëflante. Doo bëggee maanaam doo bëggee àgg fu sori, foog nga jëflante ay jàmbaar quoi. Te moom jàmbaar la, moo tax ma bëgg a jëflante jàmbaar. Bëgguma di tànn lu nooy, du ma neexoon ma tànn ay booy waaw rey mu dee rey mu dee yeeli sew yi, du ma teexoon ma tàmm ko, mais tànn ma ko. Dama ñëw tànn jàmbaar yi ne ñoom seen bopp laay aw jàll.
Xam nga tax may nangu ne li nga wax ni xel nangu na ko, maanaam boo nee Bébé Talfa jàmbaar la, boo ko daanee yow jàmbaar ngay nekk. Xam nga tax maanaam da ngaa taxaw ne jàmbaar la, kon boo ko daanee jàmbaar ngay nekk. Waaye bu fekkee da ngaa taxaw ne kii du mbër du def nii, boo ko daanee kon daanoo mbër.
Non, jàmbaar la parce que xam nga ñun duñ soxor, ñun soxoruñu quoi. Yaa ngi comprendre, ñun soxoruñu. Maanaam ñun lépp lu ñu waay woo rek fii la ëppee quoi. Yaa ngi comprendre, maanaam ñun ay taalibe lañu, ay jàmbaar lañu, dañuy saaku taalibe si ñëpp. Amul tijaan, amul murit, amul xaadir, amul laayan, amul ñaseel. Yaa ngi comprendre, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Mooy loolu te xale bu ndaw laa nekk sama yoon. Kon moom jàmbaar la wane si combat am bële. Ngir yàlla ma koy ñaan mu dëggal boppam si combat bi, mu taxaw ñu bagaar.
Fay mën nañoo xaar si yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw samp jaaga am Jóob indi Njaay.
Moom du samp jaaga parce que fay naa ko kaaw sama reliquat, ne ko soxla ma si dërëm, man am kat laa. Ne ko ñëwoon ñu samp jaaga, ku njëkk a song ñàkk mu bañ da ko daw. Ba Milano démb ñoo ngi ko doon wax si groupe bi, mu ne booy bi nanguwul loolu. Noonu la demee nag. Njëkk a dóor te maa njëkk a dóor, maa koy njëkk a dóor, maa koy njëkk a daan. Moom du ma barki Seydina Muhammad. Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mais Laba loolu kot la de.
Déggoo ma de, déglu ma, déggoo ma de. Wóor na Seydina Muhammad laa la wax. Du fekkoon kotu naar la, du fekkoon kotu naar la, ma ne booy teg leen seen keetu gaale. Du fekkee kotu naar la, ma ne booy, du fekkee kotu naar la laa la wax, ma ne booy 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 dañ teg seen keetu gaale. Ki du ma yàggal.
Kayitu kër ku ko teg fii sa papa dina la indil coow de.
Bamba na ma koy indi. Billaay wallaay wa taalaahi na ma koy indi. Wóor na Seydina Muhammad, man du ma ragal quoi. Xala moo gën a metti si làmb. Maanaam nga doon koo xamante ne maanaam yow amoo fit. Man du ma ragal.
Adversaire bi nga am tamit du ragal de.
Wala doo dégg. Man dama doon xëy fajar laa la wax. Xëy fajar ñu may yebal xëy fajar daar ja. Déglu ma, dama doon xëy fajar daar ja. Ñu naan ma dama armeeru mbay doon tey nga dagg fa ay gabu kii nu mu tudd bant mima pour lu ñu dooree daara ji laa la wax. Man damay dem si kaw kii bi, du ma gëmantoo, fa laay toog nelaw si kaw garab bi. Ba benn heure bi war na Seydina Muhammad laa la wax, si collu ba tëdd nelaw ba benn heure bi du ma ñëwee dañ may kalaate, damay joxe yet ba pare man lañ si njëkk a dóor. Comme man ragaluma dee. Dama ne làmb làmb laa la wax. Làmb lu ma jaral du jaree bakkan sax dama ko fay bàyyi. Du jaree bakkan tamit dama koy indi. Man juguma si làmb pour caaxaan de, man ceddo laa. Samay maam ay ceddo la ñu woon, seen xaaji Maalik moo leen tubloo.
Dama xaa laaj mu ne moom leen la séq ak yéen. Arbitre rocci loxoom mu mettre en respect duma ba ngeen tëdd. Nee na Talfa ne loolu la séq ak yéen.
Waaw, loolu déggoon nañ fi Setu Gaynde. Setu Gaynde waxoon na ko, nee na man one fooy laa, matuma double fooy. Waaw, gis nga nu mu demee. Man maanaam mun nga wax ni wax ju bëri, mais du arbitre ni prix ba gën suñu diggante da ngay tiit de bàyyi. Puis bu dof bi la, man du ma la xullee sama bët yi doo ma ñeme de.
Ngeen def signature yeggul. Kay def ngeen signature yeggul. Ngeen jàppante fa, nee na sa booy daw ba am na ay dàll yu fa nekk yoo xam ne sa booy yëg moom.
Waaw, ñoom seen dàll yaa ngi fi. Cangal cangal, déglu ma, seen dàll yaa ngi fi. Cangal cangal.
Kam bi ñoo ko moom, nañ ko jël.
Cangal, waaw, déglu ma, déglu ma, man leen laa ko bëgg a wax, leen laa ko bëgg a wax. Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma gaan, déglu ma gaan. Leen laa koy bëgg a wax moom, leen laa ko wax. Yaa ngi comprendre? Leen laa lay wax.
Yow yaa nekkoon si groupe bi di wax, yow say mbokk naan Laba tapet la, Laba amul fit, du ma la yeewee, du ma la yeewee. Yow sa bërë boobu, apprenti boobu, du ma tudd turam. Bañu apprenti car rapide kooku moo ko jaay. Woon na Serigne Bamba Mbacke, nabi moo la jaay ba pare ñëw di teg xel. Laaj ko bant bopp laa ko dóor, bant bopp rang, bant bopp laa ko dóor. Ba ma wàccee moom, dellu ma, dellu leen ma, da ngeen may dellu gaan, da ngeen may dellu moo xam moom. Ba ma wàccee teg seen kaw laa jëm si ba Milano mooy noonu, du ba am fen, seen kaw laa jëm si mettre leen argis ñoom ñëpp. Moom muy yot moom, du fekkoon man la moom, ba mu wàccee teg dama koy song.
Man li mu wax moom ma jaaxal. Nee na yéen seen i dàll mu ngi si ñoom. Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, mais vidéo yaa ngi fi, vidéo yi ñoom dèjà dañoo daw. Yow dèjà dañoo daw. Gars yi ma woo ne ma bul yàq émission bi parce que lii plateau la. Yaa ngi comprendre? Ma jéggi saa gis ñu taal seen moto, dugg si oto bi ne fës dem. Dañoo mais dañ sant Yàlla nag. Dañoo sant Yàlla nag.
Yow super nga fa indi, ay super nga fa indi.
Kulu naa kulu naa, waaw non. Dëlle ma.
Super nga fa indi, ay super.
Moo xam moom gaan. Barki Serigne Bamba Mbacke laa la wax. Beneen mafia Nimza rouge yi, Nimza noir yi ñoo wàcc si woon. Est-ce que yaa may dégg? Nimza rouge yi, Nimza noir yi duñ ko fekkoon kon lamb do am, dañ koy bëm. Woon na Serigne Bamba Mbacke. Parce que ñoom ñoo wootee lamb milieu. Te booy bi dawul milieu. Woon na Seydina, maa ngi dégg nga naan Sambour 14. Maa lay dégg nga ni Sambour 14. Booy amoo cës ñeme yow booy nu mu demee la sax man lamb ji sax moo tax ma changé lu bëri. Barki Alaaji Fallu, maa la gën a teng fuuf. Billaay wallaay taalaay, sa koñ laa la wax, yàgg naa fa dugg di limba sarito mbalit. Barki arxu aani karim. Booy dinaa la wax ñaari affaire de. 100 kuu ngaaxa moo gën a métti benn kuu ngaaxa. Yaa ngi comprendre? Musoo dagale fenn. Kon yow sa kanam bi kanam français la, man dama dagale fu nekk. Wana Serigne Bamba, musoo ñam kuu ngaaxa. Moo wax la ko nag, du ma la jàppee. Billaay walaay dinaa la daan ba kattal sa bulu xuur yi laay teggi.
Le 12. Le 12 lan lañ mën a xaar si Laba? Le 12 lan lañ mën a xaar si Laba?
Waa le 12 bu bees tax. Le 12, le 12 na gars yi xaar. War na Serigne Bamba Mbacke. Na 12 laa la wax, Nimza noir yi ak Nimza noir yi, Nimza rouge yi ñoo moom combat bi laa la wax. Nimza noir yi, Nimza rouge yi, le 12 na ñëpp xaar lu bees tàq. Maa yëngal esat, barki Seydina Mouhamed.
Bu ñëwee xeex.
Du ñëwee xeex ma dóor ko mu daanu. Kii du xeex. Du bëree ma jàngal ko bëree.
Lan la fay def?
Barki Serigne Bamba day ñëw daanu. Lamb ji xam la moo ko may sens. Nu mu demee la sax am na yenn business yoo xam ne sax mooy loolu, na ma xool si am lu ma xool lu bëri. Mais woon na Seydina Mouhamed laa la wax, am na loo xamante ni mooy loolu noonu. Billaay du bëri si. Mais nu mu dafa am nu mu demee quoi. Woon na Seydina waaw nu mu waa coo boobu Ada Fass da koy ñëw jël si moom, moo ne moo koy indi. Da koy ñëw jël si moom, boobaa ma boole ko si duma yi. Woon na moo booy maa leen seen mafia bi laay tas ñoom ñëpp. Seen mafia bi laay tas ñoom ñëpp. Woon na Seydina Muhammad, man booy town la pur à dire laa la wax, man du ma ngaaxa. Du fekkee dama teg ngaaxa na yaay nax sa bopp. Déggoo ma de, woon na Serigne Bamba maa la gën a tàng fuuf. Booy duñ bokkoon sim laa la wax, nga job kil ma dog la mënin bi force da ngay teg sama loxo. Billaay wallaay wa taalaay, tàngoo ñàngoo.
Le 12 lan la Bamba Milano mën a xaar si yow?
Waaw.
Dégg leen ko na ba lu mu wax na Talfa bu mag.
Waaw, noonu la demee nag. Talfa bu mag, Talfa bu mag, yow dégg nañ la bu baax nga da ngay jàppale booy bi. Du la neexee yow ñi lay ngeemu yow Talfa bu mag. Talfa bu mag, yow ñi lay ngeemu yow laa la wax, woon na Serigne Bamba Mbacke du ñu indee booy bi sama duma ko daan ka.
Talfa bu mag yoonam nekku si nag. Talfa bu ndaw koy bëreel.
Te yow bis boo ñëwee sensa la booy nga xam amul loolu. Gis naa mu def vidéo. Gis naa mu def vidéo. Booy déglu ma, déglu ma. Barki Seydou. Dama ne la yow Talfa bu mag laa la wax. Cangal cangal, yow Talfa bu mag laa la wax, bandi du am jàll. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow laay waxal directement, bandi du am jàll laa la wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Lamb ji dama si xuloo sax bari ba combat bi jàll. Ndax man damay lamb quoi, yaa ngi comprendre? Ndax yow mooy loolu noonu, dégg naa sa vidéo nga naan booy moom a gën a xasaw, yow sax maa la gën a xasaw yow. Te yow da ngay waaj sa bopp de, yow sax maa la gën a xasaw, yow da ngay xasaw xasalu rek. Booy yow dawoo dërëm da ngay kii war na Serigne Bamba Mbacke, booy doo ñeme, booy yow doo ñeme ay foo ñuy neex fi nga ko ñemee, ñoo la gën a dof fuuf. Ñu ñoo lay dalal si lépp laa la wax, ñoo lay dalal si lépp laa la wax. Du méttee da ngay ñëw fii woo booy, booy ñoo lay takkal kova dem. Mais dégg nañ li nga wax lépp nag, nga ne yaay ngemu booy bi la neexee indil booy bi. War na Serigne Bamba Mbacke dinaa ko daan ba pare fekk la fi nga taxaw dugal la kuuñi bagaar. War na Serigne Bamba yow tax waxal maa la gën a dof fuuf, ngay dof dof rek.
Booy, man dama la xiif woon na Serigne Bamba Mbacke. Yow booy, dama la dencal booy lu garaaw nu mu demee la rek. Du arbitre sifflé ngir Yàlla yonent bi, taxawal dëgg sa bopp booy. Doo taxawal dëgg sa bopp, dinaa la daan ba kat la booy, da ngay dodol rek. Dinaa la daan ba kat la. Lu leer laa la wax booy, da ngay dodol rek. Dama bëgg nga fissé ma laa la wax, da ngay dodol. Bilaa wala.
Waaw Souleymane, loolu li ñuy wax chaque jour rek, le 12 la lañ jëm. Nee la grand combat bi nekk diggante Armée bu Newraan ak Param, nekk journée Bamba Milano. Mu nekk combat xale yi nga xam ne ay combat espoir lañ, ay ndaanaan lañ, ndax ñii liñ leen di fay demeewul noonu, waaye ñoo neexal stade bi, ñoo neexal combat yi, ñoo def lépp, te liñ leen di fay matul dara. Gars yi nañ leen di gersu, surtout autorités yi dëkk si gox yi ñu dëkk, nañ leen di gersu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñii ay xale lañ, sa ay xale rek leen di topp. Amul benn mag boo xam ne da leen topp, ay xale rek leen topp. Gars yi, autorités yi dëkk si gox yi ñu dëkk, nañ leen di gersu, ndax buñ jugee gars yi dañ leen di jox sutural baax a baax.
Surtout loolu gaan na gars yi jàppale doomu xar Yàlla quoi, doomu Grand Yoff. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam ñun fii lañ dëkk, te heure boo leen jógee di politique di ñëw di mbuboo booy, yaa ngi comprendre? Kon ñun duñ si amee, duñu amee lu ñu war a def. Xam nga jeune bi soxla ko, gox bi soxla ko, gaan ñun drapeau bi la ñuy dem teewal. Da ngeen di ñëw ngeen jàpp si. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que ñun tamit gaan lamb mooy suñu métier, duñu neexoon di wàcc si tali bi comme ñëpp. Amaana nu mu demee la sax moo tax ñu bàyyi woon na Serigne Bamba Mbacke. Lamb ji moo ñu changé quoi, parce que lamb ji nii gaan moo tax ñu bàyyi lu bëri. Mais du fekkoon lu dul lamb ji, woon na Serigne Bamba Mbacke laa la wax, comme demee na neneen quoi. Kon na ngeen jàppale gox bi gaan, di jàppale ñëpp gaan, woon na Serigne Bamba. Parce que man booy laa fi nekkal tamit, xam nga nekkal fi ñëpp mooy loolu. Du may dem, drapeau bi laay yëkkati gaan, woon na Serigne Bamba. Waaw, di woo ñëpp nag si lamb ji, di woo Aram Faye, di woo Sidibé si lamb ji bu baax. Waaw, di woo gaan kii nu mu tudd Angel Fall, di ko woo si lamb ji bu baax a baax a baax. Waaw, di woo grand bi yëpp, di woo Libin. Waaw, di woo Libin, ay ñoom Sidibé ñëpp maa ngi woo gaan, maa ngi woo ñëpp. Noonu la demee nag, kii doomu grand bi maa lay woo. Noonu la demee. Amaana mënu ma sax wax ay wax ju bëri, mooy loolu noonu quoi. Dama leen wax ngeen jàpp si rek, xam ne yéen si mën a jàpp. Parce que xam nga rek fi ma war bëgg a yéegal drapeau bi dafa bëri de. Woo na Serigne Bamba Mbacke, ñi nekk si kawam laa la wax. Ay yeelu neex a dem dimanche mooy Diop 2 sax dama bàyyi ma ko fi. Yeelu neex a dem dimanche. Du ko Tapha Mbeur géeme ba pare dama koy géem. Woo na Arxu Aani Karim. Kii xam nga la moo tax laa ji maam moom. Ñii ñaan ak Diop 2 ñoo may ñaanal. Te ñi ñaan ak Diop 2 ñoo ma jàngal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Comme man ak Diop 2 la, du man ak moom. Man ak Diop 2 sax du làmb taxawoon man ak moom, moom day ñàkk. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Billaay wallaay wa taalaay. Bërëb bi ñoo ko gën a doon dëmm fuuf. Da nga doon woote dëmm, gis naa ne nga dugg sa maara boobu naan zigiri zigiri labaa xaw ma lan lan. Yéen ñaar laay boole damm seen xuur yi. Sa dunku pison boobu nga takk, nga naan sa lamp tàkk, nga danga may dóor ma daanu. Boobaa dara du dox. Di nga dóor sa foog ni sa bopp nga dóor. Woon na Seydina Muhammad. Dinaa la daan ba pare dagg sa xuur bi ñëw indi ko fii ñu cantee ko. Da ngay dof dof, maa la gën a dof.
Le 12 lan la Bamba Milano mën a xaar si yéen?
Waaw, lu bëri woon na Serigne Bamba Mbacke.
Bamba Milano xale la comme yéen nag.
Bilaay jàmbaar la, woon na Serigne Bamba Mbacke. Jàmbaar la quoi, parce que xam nga rek moom ay làmb xale lay tëgg quoi. Am na ñoo xam ne yenn promoteur yoo xamante ne xam nga dañ naan duñu xamul booy bi duñu la tëgg, te moom moo ma njëkk a tëggal làmb. Yaa ngi comprendre? Tëggalaa ma làmb ba pare, làmb ji woon na Seydina ma xam moom ma ko tëggal de, mais taxawaat na ma beneen làmb boo xamante ne làmb coow la. Amaana sa après lay taxaw quoi, xam nga, mais làmb jooju mooy loolu. Mais jàmbaar la, di la wax ni bis bi woon na Seydina mu xam ne doo gis la naqari. Dinañ duy esaat, nañ neexal esaat, duma booy bi daan ko ñëw feete ko fii. Ñu Grand lañ dëkk, duñ ko naree cuub, woon na Seydina mu xam ne ñu dagg suñu buru xuul yi tàkku fëre.
Li ñuy wax sax lépp si làmb la ñu nekk, lépp si làmb la. Balaa ngay wax fii dara loo xam ne day def, balaa ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj, est-ce que yëg nga règlement bi CNG teg fi ñu toll nii?
Waaw, yëg naa ko, mooy loolu woon na Serigne Bamba, yëg naa ko, te loolu lu baax la quoi, lu baax la, parce que tamit ñun maanaam làmb la ñu am, ñun làmb la ñu am quoi, bëgguñu luy yàq làmb, te maanaam ñu ñëpp benn lañ quoi. Maanaam dañuy mayante xaalis, mais terewul tamit luy neexal làmb dañ koy def quoi. Waaw, parce que ñuy yàq làmb bokkuñ ci làmb. Tey jii ñuy yàq làmb bokkuñ ci làmb. Wër na Alxuraani Karim, da ngay dégg sax ñu naan la mbër gaawal am combat, gaawal am combat. Combat bi lépp pour lan la? Pour sàttel la, pour sàcc. Mais ñun woowuñu kenn si sàcc, ñun ñëpp si xolal si non violence la leen woo. Ñëw sañse ba rafet, jënd sa crème match, wër na Alxuraan, naan sa ndox bu sedd, toog naan sa café, heure bi jot ñu neexal dem ñibbi. Waaw, noonu la demee. Gars yi nañ bëri baar xel maam làmb quoi, te xam ne làmb du affaire bandi, làmb du affaire bandi, làmb ku nekk da ngay béy sa waar dem. Yaa ngi comprendre? Tey jii Yàlla mën na dem ba tey yàlla am lu ñu boole maanaam moom quoi, mais làmb la, lu ñu war a def si làmb dañ koy def quoi. Dañuy neexal, dañuy def lu neex, mais après làmb du jeexee jeex na. Yaa ngi comprendre, parce que ñun ñëpp ay doomu jullit lañu quoi. Mais maanaam lépp lu waay woote rek fekk na ko si ñun lu ko ëpp, dañoo doxañ léegi toog, parce que ñun ay ndongo daal suñu xol dara nekku si, mais duñu waree làmb dañuy làmb. Waaw, noonu la demee nag.
Doon nii ban message ngay lancé ak ñan ngay woo nga tàggoo waale?
Waaw, di woo ñëpp rek, wër na Alxuraan, di woo Moussa Koné tamit, Moussa Koné professionnel, maa lay woo bu baax. Waaw, Fourmous Mendy tamit maa lay woo, grand nga dëkk quoi, maa lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax, di la wax nga jàpp si Sidibé, di la wax ni maanaam ñun say waa professeur Sidibé, di la wax ni ñun si gox lañ dëkk te yow xar yàlla moo la ñor ak Grand Yoff, di la wax nga jàpp si billet bu baax a baax a baax, di ko teg si loxo Libin, woon na Serigne Bamba, kooku jàmbaar la quoi, aw ma fayam billaay walaay. Adama Faye, yow jàmbaar nga, maa lay ñaan na nga jàpp si combat bu baax a baax a baax. Billet yi ñëw na, ñëw na depuis semaine bee, dama bëgg nga jàpp si, jëndal booy billet, booy dugg si kaar yi dem esat, ma daan booy bi ñibbi si incha allah. Di woo buur géwél, waaw, sama koñ la dëkk fii, buur géwél sama koñ la dëkk fii, am na lépp. Waaw, buur géwél ñun xam nañ ko, buur mel grand buur géwél, waaw, yow xam naan te journaliste yi xam nga ko bu baax, seen patron seen waaw, seen patron sax laay wax.
Xam nga buur dañoo bëri quoi, moo tax nga bëgg nga leeral rek.
Non, buur géwél nante yi lonko sita.
Bu ñuul bi.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee nag, loolu lañ ko fay tere. Waaw, di ko woo, di ko wax nag maanaam man si koñ bi laa dëkk quoi, comme booy gars yi nu ñuy taalee seen mbokk, mais woon na Serigne Bamba, man ay borom baati ñoo ma yor quoi. Waaw, sport la, man ay borom baati ñoo ma yor, man ay zigiri zigiri yooyu muy def noonu, loolu man nekkuma si de. Man du jaree sax ma suul xar bu deewul na ma koy suul. Lu leer laa la wax, booy waajal de, booy pareel, billaay walaay. Waa di woo ñëpp, woo na Serigne Bamba Mbacke, di woo borom daaru boobu, borom daaru boobu di ko jàppale si mystique, sama waay la, day jàpp sama combat, di ko woo si combat bu baax, di ko woo si combat bu baax a baax. Am na loo xam ne sax du ma ko wax, mais après lay waaru quoi, après ngay taxaw ne man dañ maa jaay te fekk jaayuñu la. Nabi moomu noonu woo na Serigne Bamba, li lay daan si moom lay jugee, maa la ko wax. Booy boobu noonu emprunté car rapide, te yow ma maa la tere, yow nabi, yow ma maa la tere si arrêt car yi, maa tax nga ne da ngaa bàyyi emprunté. Bis boo dot dof loo ma gis la si àllum ñaabi. Nu mu dem du ma wax, wax baaxul.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Di woo borom daaru, borom daaru gaan, borom daaru, borom daaru Sikori, noonu la demee. Waaw, seen Babacar Si nag mooy sama wasila quoi, seen Babacar Si, seen Babacar Si mooy sama wasila quoi, yaa ngi comprendre. Di woo Tiwaawoon ñëpp, barki Alxuraani Karim, man taalibe Cheikh laa, mais murit ak Tijaan laañ xale ñëpp benn lañ. Mais di woo Tiwaawan, Tiwaawan ñoom dañuy jàpp, ñoo ñu jàpp si combat bu baax a baax. Waa Tiwaawan aw ma seen fay, billaay walaay, surtout kuli bi ma dëkk Tiwaawan, di leen woo si combat bu baax a baax a baax. Waa Taïba Ndiaye maa ngi woo si combat bi, waa Pire, Pire fàttewu ma leen, maa ngi woo si combat bu baax a baax a baax, di leen wax ni seen doom mooy bëre, ngeen jàpp si combat bi, mooy loolu. Arafa Junior, dëgg la sa bopp, du ma géemee booy bi rek, jëlal avance, bul daw de, dinaa la cub ba cub li nekk sa ginnaaw. Sigil moom amul may wax ak yow, yow dama lay bàyyi fourrière rek mu géem la. Xam nga li ma lay wax bu baax, dofoo te fu ñu dajee naa la mettre à respect, yow sigil, yow maa la ko wax.
Souleymane mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàcce comme ni ñu ko defee saa su nekk, mbër mu ne at fa mu dëkk si lu ne. Waaye tamit di am message boo xam dañ koy lancé rek, message boo xam dañ koy lancé tamit, del di ko lancé waat ci autorités yi dëkk si gox yi, di wax ne nañ geesu mbër yu ndaw yi, ndax mbër yu mag yi am nañ li ñuy am ba pare, kon mbër yu ndaw yi nañ leen di gersu. Te ñi dëkk si gox yi tamit di daw làqu si ñeneen mbër yi si nekk si dëkkul seen gox, nañ bàyyi loolu te jàppale mbër yi dëkk seen gox. Di bëggewaat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di bëggee kulum na, rawatina nag waa jeel bi, bàyyiwuma kenn, képp ku nekk si kaso bi rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér.
Waaw, surtout kii nu mu tudd sax, ay ñoom Ibula Fu gaan, bilaa walaay taalaay, ñu nekk si ñoom seer gaan ñëpp, Ibula Fu ah. Waaw, di la wax amal jàmm rek, war na yàlla dof dof, di la wax amal jàmm gaan, ron ron, war na yàlla béfén ni kooku benn mbër, sama mbër, sama waay la, barki Alxuraani Karim gaan, natu moo ko dal. Baay amal jàmm, yow jàmm ngay am, lu metti yàggul, woon na Serigne Bamba di nga ñëwaat dellu si say mbokk, te doo ñëwaatee arène bi am nañ soxla. Lu leer laa la wax. Waa di bëgg waa jël bi ñëpp gaan, di leen ñaanal jàmm gaan, di leen wax ni foofu kenn yéene wu leen fa. Woon na Serigne Bamba gaan, na gaa yi jàppale ñu nekk si jël bi, lu ñuy dund dafa metti quoi. Woon na Serigne Bamba Mbacke, surtout suñu grand frère Albarka Kayra, Albarka Kayra, billaay wallaay taalaay, jàmbaar la, kooku dañ ko war a taxawu gaan mu génn. Woon na Seydina Mouhamed, 5 mois gaan, billaay avant 5 mois lu mu tëgg tëdd gaan dafa bëri, te kooku suñu grand frère la, kooku dafa am lu mu doon yokk si ñun.
Wóor na Alxuraan, jàmbaar yi noonu arbarka kayra, billaay wallaay wa taalaay. Waaw, di ñaanal ñëpp ay di ñaanal ay ñang mbaalo. Waaw, di leen ñaanal ay ñang mbaalo, ay ñoom, waaw, ay ñoom Pokola. Waaw, di leen ñaanal gaan, billaay walaay, jàmbaar la moo tamit Pokola, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp daal. Comme que émission bi temps bi mu demee nii moo tax, waa di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla ngeen am jàmm gaan, billaay walaay.
Souleymane, jaajëf, jaajëf. Tout droit lay doon ba le 12 at Bamba Milano, doxal ñu dem.